Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu bu baax. Déglu leen vidéo bi, sama gars yi.
Yow quand même.
Est-ce que xam nga deux pièces, deux pièces, waxuma troisième bi ñu teg ci kaw, deux pièces su bu fekkee buur moo la ko ñëwal wala bu fekkee Kébé la ko ñëwal, xam ñaata la? 250 000 francs.
Moom lay jar de. Chemise bi ci biir rek 70 000 lay jar. Chemise kese.
Waaw, am na sax jar 120 000, mais je veux dire rek deux pièces bi ngay gis noonu, waxuma nag ñu teg ci troisième bi. Ça coûte 250 000 les deux pièces. Bu fekkee trois pièces bi nga ci teg, troisième bi pour mu compléter ko, lu mu bon bon chez Kébé tu paieras 400 000 francs CFA. Donc loolu waxuma ne waruñ ko def. Attendez, war nañ sol yére bu sell.
Waaw, man de jaaxle.
Mais waruñ di sañse. Sañse mooy changer d'habit.
Te ñoom mosuñoo Sañse avant ñi.
Tous les jours.
Chaque jour.
Chaque jour ak bu bees.
Mais loolu mooy sañse.
Garde-robe lañ changé.
Waaw, complètement.
Non, mën nga changer garde-robe sax, mais nga bañ a sañse. Sañse mooy tous les jours nga changer yére.
Jabar yi ñëwagul.
Boo koy changé, boo ñëwee midi sa kër añ di ñibbiwaat Changé.
Changé.
Bu guddee boo amee soirée nga changé, mooy sañse.
Waaw, ngoon si nga Ñoom noonu la ñuy def.
Or
Li ma mënul comprendre mooy ñii, ñun sénégalais yi, lan lañ leen def? Man léegi damay génnee Jomaay ak Sonko, mais ñun sénégalais yi nga xamante ni ñun ñoo fal Jomaay ak Sonko, lan lañ leen def ba tax ñii fépp fu ñu munti toog toogee fa naqaru xol, seen xol yi di iñi ñi ñuy mattu, ñuy dagg seen xol yi di dagg, di am lu leen naqari quoi? Lan moo tax? Lan moo tax waa ji su toogee ci chaise warul toog ci chaise? Waa ji su doxee ci tapis rouge warul dox ci tapis rouge? Waa ji su tukkee warul jël avion? Waa ji su waxee warul wax? Waa ji suy lekk warul lekk? Mais da ngay laaj yow sénégalais bi, ñii lan, sénégalais lan lañ leen def? Loolu mooy question bi. Ñun duñ leen laaj Diomaye ak Sonko lan lañ leen def, parce que xam nañ ne ñoom defuñu leen dara. Ñàkk gëm Yàlla moo leen topp, ñàkk gëm Yàlla moo leen topp, parce que ñoom mënuñu gëm ne ba léegi Sonko mooy premier ministre bu Sénégal, te Diomaye mii nga xamante ne ni posé wul woon candidat sax, xalaatul woon nekk président sax, moom moo nekk président. Ñoom ñii nga xamante ne ñoom ay politiciens professionnels lañu depuis 1960 ñuy daw ci ginnaaw politique, mënuñu nekk premier ministre, mënuñu koo nekk. Ñoom seen xol yi di dagg ci lii quoi. Dem leen julli ji, jaamu Yàlla, dem leen naafila ji. Moustapha Diakhaté.
Nee nañu anglais la gën a dégg.
Déggut dara, daa déggut dara la déggut. Xool bëgg démb bi mu demee ko diwaar démb, démb wala bëgg démb bi mu jël parole, xam nga lan la tuddee Ousmane Sonko? Président Ousmane Sonko. Ministre de la République toog ci réunion boo xam ne c'est entre le gouvernement du Sénégal et de la Mauritanie et de la Côte d'Ivoire, nga naan président Ousmane Sonko.
Xëy na lapsus la rek.
Mais non, mais lapsus bee grave, lapsus bee grave.
Mais
On ne peut pas commettre un lapsus di jox un titre de parti politique à un ministre, à un premier ministre de la République du Sénégal, parce que poste premier ministre moo gën a honorable. Et c'est le titre officiel de Sonko quand un ministre parle de lui. Mais nag le fait que ñoom ñoo nar a teg Sénégal musiba moo tax ñu tànn, c'est-à-dire que tànnuk Yacine Fall, c'est la conséquence de l'inaptitude, de l'incompétence de ces médiocres qui gouvernent le Sénégal. Il n'est pas à son honneur ñu jiiñ leen tuuma bu toll noonu, ngay jéem a rocciku naan bokkuma ci. Ça, c'est pas juste. Et puis di féliciter ñi nga xam ne ñi ngi saaga ñi nga bokkaloon. Loolu kan moo la war a wóolu? Non, attends.
Moustapha Diakhaté, yow moom benn jour crise cardiaque moo lay rey. Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté dina jékki-jékki rek dee, ñu ne ah ndeysaan, pourtant fii la nekkoon de, ndeysaan nekkoon nit ku baax, nekkoon ci plateau yi di wax, fekk xol bee bon. Moustapha Diakhaté xol bi dafa bona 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 bon, yéene Sénégal musiba. Moustapha Diakhaté musul toog indi xam-xam teg ko ci kaw plateau, ñun sénégalais yi ñu sentir ne Moustapha Diakhaté génnee na xam-xam ngir lu yóbbu Sénégal ci kanam. Moustapha Diakhaté mar na taat depuis 1960, mooy paa yu yàgg yii, ñii ñoo tax Sénégal tardé, ñii ngay gis nii, ñii ñoo tax Sénégal tardé.
Langaamu nañu, amuñu xam-xam, jànguñu, jonguñu, paa yu ñàkk fayda topp plateau télévision yi di wax. Bàyyi leen jeunes yi léegi ñoom ñu ñëw. Lii léegi génération jeune la ñu wax, ñun génération jeune. Yéen wallahi ñooy yéen Moustapha Diakhaté, yéen ñi man su fekkoon ne tu bur ñii ngeen di influencer, ñii nga xamante ne nii ndeysaan suñu leen déggee dañoo yaakaar ne li ngeen di wax ni dëgg la te da ngeen di fen. Su fekkoon ne du ñooñu, wallahi du ma wax si yéen. Mais yéen politique ngeen depuis ngeen nekk ay liir, yéen da ngeen judd si seen biiru ndey yi rek commencé politique ba léegi mënoo leen dégg premier ministre, mënoo musoo leen ko dégg. Waaye yéen ñi nag dem leen noppaleku ji, def leen ni Idrissa Seck. Yéen wallahi Sénégal dootu leen wóolu di leen jox ndombal tànk. Ñun pare nañu si yéen, noppaliku leen. Moustapha Diakhaté, dem leen ngeen noppaleku. Seen xol yi di bon na ngeen si jaaree dee. Lijjanti wuñu leen, déglu wuñu leen. Ñun ay jeunes lañu bëgg ñu génn di offensé nguur gi, ñuy waxtaanee réew mi, ñu indi ay points l'essentiel ñu koy waxtaanee, ñu xam ne réew mi fii la jógee te fii la jëm, te ëllëg ñii nii suñu mënul def lii ñun ñu jox ko ñii. Ñun ay jeunes la ñu bëgg. Mais yéen paa yu màgget yii mar ngeen taat ba sonn, mosoo leen am tus. Mais dem leen noppaleku ji. Mais Moustapha Diakhaté, yow lan moo la dal? Demal léegi sa njaboot ñu ngi toog di la seetaan, mais gàcce ñu ngi leen di rey parce que dañuy xam ne seen bàyyi lépp lu muy wax fii nii suba ba jant soo yëpp day fen. Looloo gën a bon nag. Sama gars yi, déggul leen vidéo bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Gars yi, dama leen indi tey ci kanamu Nations Unies. Voilà, defe naa vidéo polémique bi ngeen di gis démb tey ak photo yi ak post yi ñuy wax mbiru Macky Sall ak Nations Unies. Ñu ne leen d'ailleurs nekk na candidat wu Nations Unies, tudd fi ay réew nag, réyal mbir mi. Macky est la personne bi gën a ñàkk importance ci Afrique tey. Il faut sénégalais yi ngeen am tuuti xel. Xam nga nit nga nekk président, nga nekk reykatu nit, nga nekk sàcc, nga nekk maanaam tappalekat. Lu Macky deful ci Sénégal ci ñaawteef rek amul. Nit ñi yeewu leen, yeewu leen. Gis nga Nations Unies bii, tour bii ñu nekk, man maa leen ko, man Ousmane Tounkara, jaarale ko nag ci ay borom xam-xam. Bu leen fàtte ne Sénégal ñi liggéey ci Nations Unies bi bari nañ fa de. Ba ci seen ministre des affaires étrangères, maman Yacine Fall était là, ak Mimi Touré suñu maman nationale aussi, elle était là. Bu leen fàtte ne sénégalais yi am nañu xam-xamu Nations Unies. Nations Unies bii ngeen di gis, tour bii di ñëw, Latin America moo ko moom, Amérique latine moom moo aaye. Donc tey boo indi woon candidat Marrakech, indi candidat américain, indi la candidat européen, bu français ak africain, ñoom ñëpp folklore la rek, parce que Amérique latine moo aaye te Amérique latine la ñuy fal. Te li ci gën a précis sax, nee nañu jigéen latine américaine la ñu bëgg. Macky nag dafay def lii yëpp parce que day wut protection. Yéen ngeen yaakaar ne Nations Unies dina suicidaire di jël Nations Unies bii nga xam ne réewu àdduna bi yëpp a ko moom, di ko dénk président boo xam ne doomam dañ ko épinglé ci ay càcc? Di gën a yomb. Fàtte leen nit ñi mu rey. Macky a assassiné combien de Sénégalais? Nations Unies paix la ñuy wër ci àdduna bi yëpp. Macky doomam bu góor bi ngeen xam, Amadou Sall, ñu ngi ko épinglé, jiiñ ko luubal alal. Goroom mi ngi ci biir kaso bi boobu wax noppi. Ngeen yaakaar ne Nations Unies bi ay caaxaan moo fi indi nit? Dama ne bàyyi leen Macky Sall mu continuer def yëfu Macky Sall, muy jël xaalis di ko joxe, suñu xaalis bi mu sàcc Sénégal di ko pasar pasare, comme ni mu def foundation bale ci Maroc. Foundation boobu mu jël suñu xaalis yi yëpp di leen ko jox pour ñu rendre ko important. Ñu def li ñu def te résultat boobu aussi xam ngeen. Moo taxoon ma ne damay defal sénégalais yi laa biir bii rek, ma ñëw ba ci kanamu Nations Unies nga xam ne amul benn question. Wóor na leen ne maa ngi fii tey la, maa ngi nii Ousmane Tounkara. C'est aujourd'hui, bu ma juumul, c'est le 1er janvier aujourd'hui, if I'm not mistaken, dimanche 1er janvier. Donc dama ne bàyyi leen caaxaan. Macky Sall kenn du ko fal Nations Unies tey, kenn du ko fal ëllëg. Affaire candidature boobu muy wax yëpp folklore la. Mbir yooyu muy def yëpp ay mbiru tappale la pour may boppam importance ak tiitaange. Dafa tiit. Macky moo leen gën a xam ne dinañ ko topp te moo leen gën a xam ne day dem kaso. Waa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Dégg ngeen vidéo bi nga xamante ni Ousmane Tounkara wax na ko. Lan moo tax nag ma teg vidéo bi?
Pour yéen ñiy yëkkati Macky Sall, yaakaar ne Macky Sall àdduna ak lii si biiram la, te Macky Sall xamul dara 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 dara. Macky Sall tekkiwul dara si àdduna bi. Mais yéen ñii nga xamante ne ni Macky Sall def leen doon duunal seen poos, da ngeen yaakaar ne àdduna bi su doon wàcc Macky Sall jàpp ko, ndax moom moo leen doon dundal, di dundal seen i njaboot, di dundal seen i doom, di sàcc alalu Sénégal di leen ko jox. Dem ngeen nag ba amatoo leen loolu. Loolu moo tax ngeen toog di critiquer. Ousmane Tounkara wax na te dégg ngeen vidéo bi. Te nag bul leen yaakaar ne ñun sénégalais xamuñu lu xew de. Da ngeen di toog di wax. Xam nga Sénégal lan moo tax mu neex? Da ngay toog ci plateau télévision nga yaakaar ne ñii lay déglu yépp ay dof lañu. Fekk yow yaa ngi wax, am na kenn koo xamante ne nii bu mu commencé jàng yow juddu woo, te mu nekk pa bu màgget tëdd ci kaw lal bi, mu ne ak kii aka mun a fen, ah waa ji day fen, ah day fen rek, kii day fen rek. Fekk moom li mu xam yow xamoo xaaj bi, nga yaakaar ne yaa ngi manipuler sénégalais yi. Ragal leen Yàlla ci réew mi. Jiitu réew, jiitu ab askan, jaamu Yàlla nga ci wuut. Mais su fekkee ne yéen da ngeen yaakaar ne lii ngeen di def nii dina yóbbu Sénégal ci kanam, wala ñun sénégalais yi dinañu bàyyi lépp lu ñu jàppoon pour topp leen yéen, wallahi yéen a ngi nax seen bopp. Na jeunes yi génn, pare nañu pour affronter leen. Si lan ñu teg ay questions yoo xamante ne nii sénégalais yi suñu ko déggee dinañu xam ne questions yii dina yóbbu Sénégal ci kanam, comme ni ko Ousmane Sonko doon defee. Indi ay points yu l'essentiel teg ko ci kaw table bi, ku si wax wax, ku si détail détail, mais pas yu dee yi moom, paix à son âme. Dinañu jàll léegi ci Gambie. Dafa am benn manifestation bu fa amoon, ñu ne dañu doon manifester pour sénégalais yi dañoo bari Gambie. Mais am na tamit ab patriote gambien bu wax. Dinañu déglu ñaari vidéo yi yépp. Déglu leen vidéo bi.
Mu delloo ñu ko moo Njaay mu gën a si marché bi.
Man Mbaye Lo laa tudd, sénégalais laa. Dañoo ñëw fi pour liggéey, ñëwuñ fi pour lenn, ñëwuñ fi pour indi fitna, ñëwuñ fi pour dara. Yaa ngi dégg, bañ ñëwee dañoo jaar si yoon bi ñu war a jaar, fay suñu këyit, fay suñu alliance, ñëw si marché bi pour daan suñu doole. Ñun waxuñ kenn dañuy dagg place, gars yi ñoom ñoo ne dañuy dagg place, ñun tam ñu xëy jàpp-jàpp, waaye marché bi yëpp génn ñu ne duñ dagg. Mais su nekkee duñ dagg, état am na si dëkk bi, dëkk bi am na droit, yoon na ñëw tracé. Ku am place na dem place am toog liggéey, ku amul place su fekkee dañuy dagg ñu dagg, su fekkee daggu ñu ne yéen ñu amul place jëlee leen fi seen bagage. Mais buñ bàyyi ñaari nit ñi nekk kii di wax kii jox kii, kii jox kii, loolu dafay indi fitna. Dëkk da nga koy teg si raayit. Njiit boo gisee ñuy tànn njiit pour loolu la, mais bu kii taxawee ne sénégalais ñoo yàq suñu dëkk bi, loolu du wax bu rafet. Ñun ñëw ñu fi pour yàq dëkk jàmbur, loolu naay sut, loolu kese la am lu ma wax. Parce que ñun ñëwuñ fi pour yàq benn dëkk jàmbur, ñun dañ fi ñëw pour liggéey, pour lu ñu am. Bañ ñëwee dañoo ñëw fii fay suñu këyit, jaar si norme, jaar fi ñu war a jaar pour liggéey, mais ñëwuñ fi pour yàq dëkk. Loolu wax boobu rafetut, billaahi wallaahi rafetut ci diggante Gambie ak Sénégal. Sénégalais yi ñoo ñëw fi pour yàq suñu dëkk bi, dañoo ñëw fi buub suñu alal yi dem. Wax boobu lu ñu ko dee dégg dafa bëri, te loolu naay sut boobu bro. Ñoom su fekkee duñ dagg place yi, gis nga ñii nekk si biir marché bi di liggéey, ñooñu ay doomi sénégalais ñu ngi fa am ay place, ay doomi Gambie ñu ngi fa am ay place. Su fekkee duñ dagg, état mooy décider loolu, mooy dagg wala du dagg, loolu buur la. Mais simple citoyen mënul wax lii luy citoyen bii di def. État gouvernement mooy wax lii ngeen a def yéen ñëpp, lii mooy loi bi, ku ko teggi yoon dafay dal sa kaw, moo xam ngay étranger, moo xam ngay doomu dëkk bi.
Lii ngeen dégg nii ci marché Serekunda bi la xew. Gambien yi dañoo génnoon di manifester di ne sénégalais ñoo yàq seen dëkk. Ragal leen Yàlla ci diggante ñaari dëkk yi. Gis nga bépp gambien boo gis am na mbokku sénégalais, te bépp sénégalais boo gis am na mbokku gambien. Te ñun ñii suñ diggante bii, maa ngi leen di ñaan ngeen bañ a def loo xamante ne ni da koy yàq.
Léegi man lu ma bugg a laaj mooy ñu ngi wax ne sénégalais sénégalais, ñun Gambien li lu ñu naxari ñun faytuñ ko de, lu ñu naxari ñun faytuñ ko. Ga sénégalais tey ñun Gambia fii nii benn bunta lañ am, bu méttiwee ba métti Sénégal la ñoo daw ñu dem, wante doo mus a gis kenn ku nga xam ne Dina wax ne xaaral ma daw dem Mauritanie, te Gambia benn bunta la am, mooy Sénégal. Su méttiwee foofu la ñoo daw ñu dem. Léegi fu mu nekk nii, suñ nekkee di xeex sénégalais yi, nekk di def naka su dul noonu, ana wanteer, ana sénégalais? Adama Barrow bu mu fi nekkee mu métti, Sénégal la dem toog. Bu mu doon waat, Sénégal la waatee. Léegi fu mu nekk nii, lan moo tax ñun mënuñ ta bàyyi sénégalais yi ñoom ñu mun a am jaama, am seen salaam? Sénégalais yi ñoo tax Gambien yi eewu. Su nekkee wax dëgg rek, sénégalais yi ñoo tax Gambien yi ñu eewu, parce que sénégalais yi ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo ñu xëcca si mbiri business ñuy def. Time boobu amul benn Gambien buy business, ñëpp dañoo lekk ba suur te da sa néeg di seetaan sa télé. Wante ñoom ñoo tax ba Gambien yi di jóg di daan seen doole. Koo gis mu jóg di daan dooleem. Wante léegi lan moo tax mënuñ ta bàyyi doomi sénégalais yi ñu mun a am jàmm? Te sénégalais yi ñoom ñoo ñu dee dimbale si lu bëri, ñu bàyyi leen ñu mun a am jàmm. Waaw, what about nag mënuñ ta fexe ñu wax ne naar yi ñoo gën a bon? Man dem naa dëkki naar, man dem naa dëkki naar, nekk naa fa, téye nañ ma, dugal nañ ma 6 months, maa ngi si biir seel, janta sax duma ko gis. Xam nga ñun Gambien lu mu bon bon da ngaa gis janta, wante si naar yi doo gis janta, doo gis sax ngelaw bu laa fuuf. Léegi Sénégal soo demee ngelaw dina la fuuf, di nga gis janta, wante ñoom doo gis dara. Te man dem naa foofu noonu, téye nañ ma, ndulli nañ ma, ndulli ndulee ndulee ndulli ba mënumaa xam fan la. Ñu dugal ma si seel bi, dem tëj ma si benn néeg, man kenn kon ak Yàlla. Yàlla ma dimbale ma téye suma mobile. Ñu bugg a nangu suma mobile, ma ne leen ne duñ ko nangu. Ma jël mobile bi caaj ko ba pare, ma téye suma mobile bi takku nag ba mu dëgër. Ma ne leen ne ngeen rey ma, wante mobile bi dama ko jël. Mobile boobu laa doon jël di communiquer ak ñu nga xam ne ñu ngi fii nii pour ñu mun a maa dimbale ma mun a génn foofu noonu. Léegi fu mu nekk nii, ñooñu ñu nga xam ne ñu ngi nii seen dëkk sax, soo fa demee doo nooy. Sénégal lu mu bon bon, soo demee di nga naan, di nga lekk, di nga solu, di nga tëdda. Foofu nag loolu amu fa. Lan moo tax faytuñ si naar yi? Ñaata naar moo fi amee bitik? Ñaata naar moo fi toog di def naka sudul noonu? Seen dëkk est-ce que dinañ ko fa def? Duñ ko fa def. Nañ bàyyi sénégalais yi ñu nooy. Gi nga Gambia ak Sénégal ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn boppa la. Soo ne Sénégal nga ne Gambia, soo ne Gambia nga ne Sénégal. Nañ bàyyi doomi jàmbur yi ñu nooyi. Ñii ñoo ñëw fii nii di liggéey seen liggéey, di daan seen doole. Nañ leen bàyyi ñu daan seen doole, nit ñi mun a liggéey si jàmm, ñu mun a tàggatoo. Lii ay at rek, si 2 at yi benn yoon rek la, benn yoon rek la. Nañ ñu bàyyi ñu jaay moo gën. Nañ fexe ñëpp ñu nekk benn. Gis nga lii nuñ ko continuer wee nii, su demee ba mu yàgga lu moo jur, ñun si suñ boppa dañoo enu suñ loxo yi di jooy, te su boobaa duñ am fu ñoo dem ne.
Gis nga ñaari dëkk yi, jàmm rek moo si xaj. Bu ñu jéem a yee fitna diggante ñaari dëkk yi. Sénégalais yi nu ñu nekkee Gambie, noonu la Gambien yi nekkee Sénégal. Ñaari dëkk yi jàmm rek moo si xaj, te dee leen jéem a tabax jàmm diggante ñaari dëkk yi. Sénégal moom Gambie amoo fenn foo mun a jaar génn te laaloo territoire Sénégal bi. Kon dee leen tabax jàmm diggante ñaari dëkk yi. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ndaw yi, ñu xam ne ñun ñooy demalante di dikkalante. Benn réew mënul dem moom kese. Sénégal ni muy nekk Sénégal yépp mënul dem bàyyi Gambie. Nañu jéem a tabax jàmm diggante ñaari dëkk yi. Loolu nag sun nguur yi lañ si sàkku ñu jóg si balaa fitna di si am, ndax rafetul, jekkul, jaaduwul.
Lan la fay wuti? Man xawma sax lan lay defi Côte d'Ivoire.
Xamoo sax visite mi. Fa jógee dem Guinée, après dem Sierra Leone.
Lan la fay def? Non. Franchement non, day doxantu rek.
Importance.
Non, il fait de la village, dafay tourisme rek. Peut-être qu'il a envie de découvrir ces pays, mais pas autre chose.
Ah bon?
Gisuma ci jeexital bu moom, gisuma aussi la pertinence ak ci ban kii, ban canevas la ko dugal, ci lan lañ ciy xaar réellement. Bu dee parce que saa bu demee ba ñëw nga ne nga gis ne gars yi nee nañ signé nañ ay protocole, lan nga ci gis après? Lan lu ñu jëmmal nga gis après?
Pape Djibril Fall, yow dama yaakaaroon ne ginnaaw jeune nga, dangay waxee xam-xam, di recherche, di xool liy yóbbu Sénégal ci kanam, même su fekkee ne bokkoo ak pouvoir bii nga xamante ni moo fi moom la Yàlla teg fii instant bii, ndax nga bëgg ko nga bañ ko, ñoom la fi Yàlla teg. Soo àndul ak ñoom ci xam-xam, àndoo ak ñoom ci gis-gis, mais yaakaar naa ne dangay dem di gëstu, di indi xam-xam ba ginnaaw yow ne nga yee yaay yow journaliste nga woon.
Te da nga doon analyser politique. Pape Djibril Fall, xam nga soo toppee yoon bii nga jël nii, fan ngay mujjee? Fii Idrissa Seck mujjee, foofu ngay mujjee. Idrissa Seck sax dina la raw, ndax moom Idrissa Seck mus na saa am ndombal tànk, am na ko si jamonoy Abdoulaye Wade te am na ko si jamonoy Macky Sall, Idrissa Seck. Mais yow demagoo fenn, booy bi jàpp làmmiñ bi teg ko si plateau télévision yi di duur rek, di duur rek, di duur rek, ndax xol bu bon. Gëm leen Yàlla, dem leen naa fi la ji. Gars yi, bàyyi na li moo nekkoon sunu vidéo. À la prochaine, incha Allah, peace out.